Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal nga gaaw man si jot. Comme ni ko Bassirou Diomaye Faye waxe woon, moom mujjee na ko def, def na déclaration patrimoine. Ñu doon xaar nag ba nii nga xam ne nag élection yi daanaka jot na, moom Amadou Ba mujjeewu ko def. Loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat ginnaaw bi nga xamee ne sax Xalaat TV def na si benn vidéo bu ama am solo jëm si déclaration patrimoine bu Bassirou Diomaye Faye. Amal nañ ci ay révélation ak ay jàngat yu ama am solo, xaalis bi nga xam ne moom Bassirou Diomaye Faye wax na ne am na ko, ak xaalis bi nga xam ne nag leb na ko si banque bi. Loolu lépp dinañ si dikk ak lan moo tax mu def ko, ak lan moo tax tamit moom mi di Amadou Ba waroon ko def te def ko. Waaw, loolu lépp nag dinañ si dikk dégtal leen révélation yu ama am solo te pertinente yi nga xam ne nag daal nañ ko si def.
Non, inspecteur des impôts yi, ni ñu amee xaalis kay, loolu bu fekkee lu légal rek kay, ñun xam nañu ko quoi. Seen salaire la ñu am, à part seen salaire mooy avantage yi ñuy am, prime yeeg yooyu quoi, loolu xam nañu ko quoi. Bon, ñoom nag dañuy fayee ko ay côté 700, 800, côté yooyu quoi. Am na sax su ma juum, am na ñuy dem ba 900 000 su ma juumul. Mais Pape Samba, xam nga ku mel ni Amadou Ba, barki dem bi ñu ko invité TFM, seen candidat boobu dafa wax lu grave, lu nga xamante ne man dafa tax sax ma gëm ni Sonko la mu daan wax ni moo créé syndicat wu impôt de, comment ça s'appelle, syndicat wu impôt domaine, ba pare di xeex injustice bu fa am. Te injustice boobu Amadou Ba moo ko leeral, te moom mosu koo xeex. Amadou Ba nee na bi mu demee TFM, nee na moom bi mu nekkee simple inspecteur des impôts, nga xam ni inspecteur des impôts la simple comme Sonko ak Diomaye, génnee ci école bi nekk inspecteur des impôts. Amadou Ba nee na ñoom dañ doon fayeeku bu illégal boo xam ne dañ doon ëppale sax xaalis seen directeur général, di ëppale ñenn ñi, ñii di ëppale ñii xaalis, ñii duñu am lu, ñii di am lu gën a ndaw, ñii di ëppale. Te loolu Ousmane Sonko ci boppam moom moo ni bi mu ñëwee impôt domaine, moom moo créé benn syndicat ñëw di xeex loolu. Léegi Amadou Ba fekk na impôt domaine moo leen fa jiitu, moo fa jiitu ñoom Sonko, fekk fa injustice, fekk fa lu anormal, fekk fa lu nga xamante ne ni lu jubadi la, lu jaarul yoon, lu nga xamante ne ni dañuy amal ñii faveur, ñii duñ leen defa fa, moom mosu koo xeex. Ousmane Sonko nag nee na bi mu ñëwee moom moo xeex loolu. Xam nga Sonko yàgg naa wax loolu, man mosuma koo gëm. Sonko bu musaan wax loolu dama koy weddi, d'accord, jàpp ne dafa nekk ci populisme, ñun ñi ñëpp dañ ko doon weddi. Waaye loolu Amadou Ba moo ko leeral. Nee na ay ñoom Ousmane Sonko bi ñu ñëwee ñoom ñoo indi, surtout Ousmane Sonko moo créé woon syndicaliste boobu, ñëw jiite syndicat di xeex yooyu, xeex fa ba jëlee fa yooyu yëpp. Kon boo xoolee ñaar ñi rek, Sonko kon moo gën a jóg Amadou Ba, parce que lii ci gémmuñu Amadou Ba la génnee. Amadou Ba moo ko wax, nee na ñoom dañ doon fayeeku bu illégal, di ëppale sax xaalis directeur général, ñii ñooy ëppale, ñii duñu am, ñii du am lu gën a ndaw, même sax prix yi ñii la ñuy jox lu gën a mag, ñii ñu gën a ndaw. Sonko moom bi mu ñëwee dafa xeex loolu, jëlee ko fa. Donc Sonko ak Amadou Ba, ku gën a jub kon ñaar ñii, kan moo gën a bëgg justice? Parce que Amadou Ba moo ko wax, lu illégal la wax directement, loo xam ne injustice la woon, Sonko ñëw xeex ko. Donc foofu man vraiment maa ngi jéggalu Sonko, li tax man musuma gëm la mu daan wax, te Amadou Ba tey moo ko leeral. Bu ñu ñëwee ci seen côté salaire yooyu, xam nga tey Pape Samba, munoo fa expliquer ñoom ni ñu doon fayee koog yooyu ba mën ci défendre Amadou Ba. Amadou Ba balaa ñu ko mën a défendre wala yéen ngeen koy jéem a défendre, moom daa war a def déclaration de patrimoine ba pare, wax ni mu amee, li mu am, fu mu ko amee ak nu mu ko amee. Su ko waxee, su boobaa ñu mën a taxaw fii nag wax ndax dëgg la am déet, parce que Diomaye li mu wax justifié na. Calcul def naa calcul bi, xaaral ma ñëw ci calcul bi. Ma ñëw rek indi ay leeral ci déclaration de patrimoine bi Bassirou Diomaye Faye def, parce que comme waa kër Amadou Ba yi ci manipulation la ñuy dox fi mu nekk ni dañoo tiit, ñi ngi jéem a attaqué déclaration de patrimoine Bassirou Diomaye Faye. Te pour le minimum Bassirou Diomaye moom am na courage u taxaw wax li mu am, ni mu ko amee ak fi mu ko amee. Je pense que képp koy militant Amadou Ba wala nga bëgg a voter Amadou Ba, waroo sax yëkkati sa gémmiñ di wax dara ci déclaration de patrimoine bu Bassirou Diomaye Faye, ndax moom am na courage wax li mu am ak fi mu ko amee. Keneen ki kay kii laaj réew mi teñ ni bokk na ci favori, moom moo war a wax moom it li mu am ak ni mu ko amee, fu mu ko amee, wala mu jox or maanaam ada, comment ça s'appelle, Amadou Ba, comme nee na bi muy nekk ministère des Finances ak bi muy nekk premier ministre def na déclaration de patrimoine, na jox OFNAC ordre, OFNAC génne déclaration de patrimoine am. Pour le minimum yi mu jotoon na def bu njëkk, na jox ordre OFNAC, OFNAC génne loolu. Voilà, na ko jox, na may permission OFNAC, OFNAC génne loolu rek. Waxuñu bu mujj bii, bu mu mujjee génn nii. Léegi fi mu nekk na li mu njëkkoon def, na jox ordre, maanaam na wax OFNAC génne loolu, OFNAC génne ko mu leer. Léegi Diomaye Faye, xam nga maa ngi dégg waa kër Amadou Ba naan ay déclaration de patrimoine bi mu def am na ay, comment ça s'appelle, am na ay 1 milliard ak yu kenn xamul, matul sax 100 millions de. Déclaration de patrimoine bi mu def matul 100 millions ci koo xamee ni salaire am presque mat na ay 800 000 wala ay 900 000, plus avantage yi muy am, voilà, plus prime yi ñuy am ñoom inspecteur des impôts yi. Suuf si mu am, gis nga am na ci bu nga xam fi mu dëkk noonu, loolu syndicat bois impôt domaine ci la ko jëlee, mooy fi mu dëkk. Mais maanaam xaalis bi nga xamante ne nii moom la expliqué ne moom la am, soo ko jëlee nga génne ci bor yi nga xam, parce que loolu mi ngi war a mat ay 75 millions. 75 millions day lan? 75 millions du dara. 75 millions nga génne ci bor yi, bor yi mi ngi nekk 48 millions. Voilà, boru Bassirou Diomaye yi, maanaam li mu wax ni moom la am ci alal muy 75 millions, soo ci génnee bor yi mu am, bor yi mi ngi nekk 48 millions. Bor yi mu am léegi 75 millions mooy 48 millions, mi ngi des 27 millions ak salaire bu moom. Donc Diomaye waroon na sax, waroon na am lépp li moom. Normalement Diomaye Faye waroon na am lépp li moom. Mais tey Diomaye Faye, soo xoolee li mu wax ne moom la am lépp, li mu maanaam li mu jënd ci tool booboo ak oto yi mu jënd ak oto yi mu jënd ak loolu, dama cee boole oto yi mu jënd lépp laa boole, oto yi mu wax ne ñaari oto yi mu jënd ak terrain booboo ak terrain bi moom Thiès, lépp soo ko boolee loolu, xaalis boobu ak li des ci compte banque am, soo ko boolee loolu mi ngi nekk 75 millions 086 782. Léegi loolu nga génne ci bor yi mu am, bor yi mu am, boo génnee bor yi mu am mooy 30 millions yi mu leb ci banque bi ak 8 millions yi ak 10 millions yi ko xaritam bi lebal, loolu mi ngi nekk 48 millions. Léegi loolu soo jëlee 75 millions yooyu nga génne ci 48 millions yi, mi ngi des 27 millions. Ñuy wër di sos naan Diomaye Faye am na 1 milliard, fu mu ko amee? Génne leen ko. Léegi nag Diomaye Faye am na courage wax li mu am. Léegi seen waa ji Amadou Ba nañu wax li mu am. Voilà, su moom bu ko justifié garaawul. Amadou Ba bu génne woon li mu am mu justifié ko, kenn du ci wax dara. Amadou Ba balaa ma ko mën a setal daf ñuy wax li mu am ba pare. Yow Amadou Ba, yow sañ ngaa taxaw fi di ko setal te xamoo lu mu am ak lu mu amul. Diomaye daa génne alalam ci teg ko ci kanamu Sénégalais yi. Yow balaa nga maa setal Amadou Ba wala yow nga di ko setal, xanaa da ngay xam lu mu am. Yow léegi xam nga lu Amadou Ba am, yow alalam nu mu toll xam nga ko? Est-ce que xam nga ko? Ñu ngi koy estimer ci 40 millions. Xam nga yow liñ lay tuumaal bu dee bu dul dëgg, yow boo bëggee wedd, maanaam bu fekkee liñ lay tuumaal du dëgg, yaa war a njëkk a wan Sénégalais yi mu leer. Am na ñu koy tuumaal, mais na génne ñu xam. Yow man naka laay mën a weddelee wala may dëggalal Amadou Ba te gisaguma? Man kay li ma dégg ci laay nekk rek te gëmaguma ko de. Man li ñu koy tuumaal nii gëmuma ko de, ba kere may am preuve. Dañ koy tuumaal, man dëggalu ma wax, dañ koy tuumaal, waaye aw ma ci benn preuve te du ma dëggal dara nag, dëggalu ma de. Waaye tuuma yi moom comme day laaj réew mi, daa war a def comme Jomaay. Jomaay dañ ko doon tuumaal parce que ñoom fi ñuy liggéeyee dañ leen di tuumaal ne dañuy sàcc, dañuy def lii. Jomaay moom leeral na. Léegi nag Amadou Ba bu waxee dafa leb, mu génneel ñu alalam, wan ko, wan ñu ko, mais mën naa ko gëm, mën naa ko bañ a gëm, voilà, waaye na génn rek kay.